Ngeen jëf sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu nañ leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñi teewlu. Ni ma koy defee saa su nekk rek, jëmm ji ma toogal moom miin ngeen ko bu baax, duma ko présenté, waaye tey li ci bees moom dama ko fekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké, fas yéene seq ak moom jataay, fas yéene seq ak moom waxtaan. Sëñ Abdou Lahad Xasida, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, la gërëm, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal lisaani wa qalbi saakira kamaxan xindal mamati maxal iman yàllaahu sadid lisaani nawir janaani sabir amaani wa sid baraya as bi sutóori aslil xumoori kaasil xoyoori bi lakki day. Ñu leen delloo siyaar bu baax ci Cheikh di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen dalal jàmm ci kër gi, bisimilah.
Macha Allah. Sëñ Abdou Lahad Xasaayid, tey de fii laa la fekk ci dëkk bu tey fii laa la fekk ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Moom da nga fi dallu si wala da ngay dugg xalwa?
Déedéet, dugg xam déet, fii sama kër. Waaw, nekku ni ay doomu aadama la rek, dañuy def li nit ñi def di. Waaw, fii moom mooy kër gi te njaboot gi fi lañ nekk. Donte am na njaboot gu nekk Dakar itam, waaye fii itam njaboot gi fi nekk. Ñëwoon nag ci julli gi ak di defale ay mbir daal, yaatuwaayu dëkk bi. Si moom daanaka du ma fi gëj sax daanaka, xanaa li jëpp su ma jógee Xelkom rek li jëpp fii laay jaar doo ko demaat Dakar. Waaw, fii daal mooy màkkaan mi, waaw.
Xelkom da nga koy faral di tudd say kàddu lu baree baree bari, lu xew xew da nga fa yor daara wala da nga fay dem di fa def ay xalwatu wala?
Waaw, yor naa daara waaye nekkul Xelkom. Xelkom dama fa yóbbu moom mooy wax naa ko ci émission yi bare bare bare, maanaam tolluwaay liggéey yi ñuy liggéey mooy laaj nga dem foo xam ni da nga koy yaakaar suñu borom. Te Xelkom bokk na ci béréb yi nga xam ni béréb yi mën a fekk suñu borom la, doon suñu borom yi fépp, waaye béréb yoo xam ne foo ko fekkee loo ko laaj ci kàttanam mu dimbali la ci, ndax day dëkk boo xam ni suuf sa dafa sell, ña fa nekk itam sell, ndax ay donga la ña fa nekk di jàng alxuraan, suuf sa tam bay lañ fay def, te dafa am ay xeeti liggéey yoo xam ni ci wàllum liggéey bu jëm ci wàllum nasaraan xeeti mel noonu mënu ko defee fenn foo xam ni melut noonu nga am ci la nga bëgg. Dëkk ba gis ma fay dem rek muy dara ko, dëkk ba gis ma dem rek xamal ni am na moo fa yóbbu, waaye nekkul ni dëkk ba rek moo fa yóbbu, am na lu tax ma fay dem. Xelkom nag moom day dëkk boo xam ni maanaam lu waay bëgg ci àdduna boo nekk ni ko sell, boo demee bokk fa ñaan suñu borom daal la ko defal. Man xalaw yi may def ak yëpp fa laa ko defee, lépp lu may def lu ci ëpp bokk lu néew laay liggéey ci beneen dëkk bu dul bu nekkul Xelkom.
Wax nga ko, ngay faral di dugg xalwa lu baree baree bari, ndax xalwatu am na période boo xam ne si ci lay gën ñu koy dugg, wala am na période boo xam ne si kenn waru cee dugg xalwa?
Waaw, am na ci bis yi, comme ni bis yi gënee ci bis yi, ajjuma sawdu Ramadan gën ci weer yi, noonu la am bis yoo xam ne itam di ko dugg xalwa baax na, waaye comme ci lay kattan ci tolluwaayu nit ki ngay liggéeyal, li muy liggéeyal lu mu doon, ndax kenn ku ne ci am na liggéey boo xam ni maanaam li may liggéey loolu ci nga mën a xam ban bis moo gën ci nga mën koo dugal xalwa. Te xalwa sax léegi daanaka mën naa la nee la bu njëkk am ñoo xam ne ku leen yeewoon tey ci suuf ni leen nit di nga dugg xalwa ci ñaari fan wala benn fan, ñu weddi ko. Te pourtant ñooñu ay kilifa lañ woon, daanañ ko dugg xalwa di def lu ne ci seen diggante ak suñu borom. Waaye gis nga nii téléphone yi mel, nga xam ne tey bu njëkk dañoo yónnee lettre, ñu dem ba yàgg léegi te téléphone kii am tudd xam nu ñu koy waxee noonu yi jël ci fixe yi, dem ba yàgg portable ñëw, ñu dem ba yàgg am na xam ku la yeewoon ci kaw suuf ni leen tey nit dana woo nit mu nekk Europe nga koy gis mu lay gis, lu dëgg. Noonu la yàlla xereñ itam ci lépp loo xam ne parce que seen nga ni maanaam ni yéefar di amassé noonu la jullit di amassé. Fi ñu bari bàyyi ci xel nag, ndax fi ne boo seetloo alxuraan mokkal ko ci jamono jii moo gën a yomb bu njëkk. Ah, ay gis ko mu fukkee rek nangam taral alxuraan, da nga jàng ni sax ba pare mën la maa la gën a mokkal alxuraan, man gis naa loolu. Waaw, xale bu ndongo jàng ko ba pare moom mën la gën a mokkal alxuraan daal ngir mokkal gu mu ko mokkal. Waaw, noonu la mel nag tey jii itam même mbirum suñ borom yàlla may na ci ay nit ngay nekk ci ndam na bi ba yàlla defal la ci loo xam ni am na ñoo xam ne ku leen yoon ci kaw suuf leen am na sax ñun la amul, waaye lépp nag da nga koy delluwaat ci suñu borom rek, kenn du taxaw place suñu borom.
Kon jamono ni mu soppi ko ci la même ñaan yi sax.
Ah, am na xale yoo xam ne sax mën naa la motul sax benn bis diggante tokkusaan ak tàkkusaan timis nga koy dugg.
Ci xalwa.
Pare ca, te loolu bu njëkk ñu ko dugg ay 3 weer, ñii 15 fan. Te nit ñaa ngi ko def noonu léegi lépp, ah, du lépp yomb sax, waaye daal xam naa yàlla daal def na ay mbir daal ci doomu aadama yi, waaw.
Macha Allah.
Sëñ Abdou Lahad, loolu bunt la woon rek moo doon tijji, waaye tey sama point bu ma soxal dëgg ñu fas yéene cee waxtaan. Am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmut, muy li wolof di tudde fay wax. Fay wax buñ ko waxee ci fi ñu koy waxee bari na, maanaam nit dugg ci loxoor wala nit am problème wala nit nekk ci ay jafe-jafe, situation yi réew mépp war cee jot, mu xam ne coow li bu jugee rek moom musiba wala carrière am mën na cee yàqu wala place barabu liggéeykaayam sax mën na cee yàqu, mu jëflanteeg sëriñ, sëriñ bi yamale fa coow la, yamale fa histoire ba ak nu histoire ba toll, dayo ji ni mu toll. Fay wax ndax am na?
Xam nga ñaan moom amul lu mënut ci àdduna, ndax ñaan mooy suñu borom. Boo doon jël jëmmi ñaan di ko teg nii pour ñu xam lan mooy ñaan, danga naan ñaan mooy Yàlla. Waaye nag day am solo itam képp kuy jëfandikoo mbirum ñaan ngay bàyyee Yàlla palaasam, di bañ ci taxaw palaas suñu borom daal. Bari woon na ci ñi ngay dégg ñu bari ñoo xam ne man émission yi ma def yu bëree bëri ba léegi ëpp moo koy def sax bokk na ci lool, ngir nit ñi xam ni parce que buñ bàyyee noonu rek day mel ni kon lépp lépp baaxut daal, dara baaxut. Waaw, ndax am na ci ñoo xam sax, am na kilifa yoo xam ne dañu ma wax ni ma bëggatuñ laa gis ngay génn ci, Yàlla xam ne dañu ma koy wax, ndax man fi ne nii lu war tax may génn ci internet man xaw ma ko man. Ah, man xaw ma ko, ndax man wax naa ba tàyyi ne ku nekk ci daara laata nga fay jógee suñu borom dafa lay tawfeex nga am ay kër ak oto am lu ne ci daara la laata ma jóge ci daara. Kon kooku ba ma demee 2STV wax naa ko ci télé yu bari, waaye day am solo itam comme man moom lii mooy sama bëgg-bëgg te damaa neex lool bu mu gisee ñu wax wax joo xam ne day jëm ci lu ko yàq, war naa man di génn ma itam di leeral ni lu baax am na, ni lu bon amee noonu noonu lu baax amee. Fay wax am na, am na bu wér a wér. Nee naa la ñaan lu mënul rek Yàlla mënu ko, ndax Yàlla musa wàcc ci àdduna ni ma Yàlla mu musa am ku xam Yàlla ku ne doomu aadama la ko xamal. Loo fi dégg ñu koy wax naan bis pinc am na ëllëg itam ku la ko xamal Yàlla génnu fee ay takk ay appeleur di wax ni àllaaxira am na de, nit moo la ko xamal. Même sax bu yónnee ci ñun sax moom nit la yónni ci ñun, yónnu ci ñun malaaka, yónnu ci ñun nangam. Kon loolu daanaka nit ñi léeg-léeg nga dégg ko xam sax li ñuy wax daanaka doo ko mën a xam, ndax day gis ñoo xam ne ñaan la nga amul sëriñ amul nangam nangam, dañoo xamul rek. Fekk sëriñ amul kon dara amul rek, dara amul, Yàlla sax amul. Kon fay wax am na, waaye fay wax dafay am solo ci ki ngay fayal wax lu mu def, ndax ab jullitam dafa war di sàmmonteeg ponk yi lislaam yi. Bu fekkee ni leer na koo xam dañu yàq dara, ndax bari na fi xam nga fi ni maanaam nu ñu tuddee dee, ñu ngi bari jàpp nañ nga fekk ni mu nga jëm ko paaka mu dee rek mu loolu mooy dee. Déedéet, am na maanaam deewee ni mën na junni junni dee yoo xam ne bokkut ak maanaam nga rey nit ki ci maanaam ci nii. Xam nga tey jii jigéen joo xam ni njagamaa la di toll ci waxtu sëy, nit dem ci ay nit waxal ko loo xam ne lu ñaaw la, ni day njaalo, day nangam nangam, ba tey ji ba fa mu rom ñu koy xoolee, kooku rey nga ko. As gor soo xam ne si dafa set wecc nga fexe ba taqal ko ci lu mel ni gis nga lay xewlee ci réseaux sociaux yi, ngay gis ko xëy xëy rek toog sa kër rek daal di te xamuñu lu internet def sa vidéo diw nangam saaga ko def lu neex wax ci, wala nga gis dara rek nga gaaw publier ko, yàq àdduna yëpp yàqu, njabootam maanaam mën naa la du mën a tee génn kooku koy maam daanaka moom itam rey nga ko. Mu ngoog wala nga tam ko. Loolu lépp dañoo war a xam ne ay xeeti faat nit la, te yooyu sax maanaam mu gën a bon nga faat nit ki ci nii, ndax xam nga tey ji ki nga faat moom day faatu mbir ma jeex, àllaaxira la ñuy xaar, mais ki nga xam ne da nga ko rey muy dox moo gën a metti. Ndax bari woon na fi ñoo xam te ñaata nit lañ fi jël duma leen wala ñu génn ci internet wala fekk leen ñu def dara, maanaam ñu caméra dugal leen ci internet bi ba tey jii maanaam dañoo mujj maanaam am ñoo xam ne bu yàgg sax dañuy mujj fa nekk bandi, parce que koo xam ne yow léegi kenn nawalatu la, léegi da nga naan comme léegi bonoon naa koy léegi naa fas yéene nga gën a bon rek. Day am solo nag lu mel ni ay fay wax ak yooyu noonu, ndax léeg-léeg nit def loo xam ni maanaam du tayifam, ndax doomu aadama suñu boo ko bindee ñàkk sago lu xew lu li ëpp ci li xew ci moom rek moom ñàkk sago moo koy teg. Léeg-léeg gis am na yu fi bari yu fi jaar ci Sénégal yu bari yoo xam ne ñi xam nañ ni moom ni mu demee, ñëpp xam nañ ni maanaam du neen, ndax bari na fi ñoo xam ne si ci état beeg ñeneen ñeneen ñoo xam ne ak ñoo xam ne duñu état, ñoo xam ne ñu siiw lañ, ñu bàyyi leen xel, ñu defoon fi ay mbir wala ilaa ñu taqal leen dara ba xam ne loolu maam war nañ ci mën a tëdd ay kaso boo xam ne maanaam mën nañ cee tëdd sax seen gëru dund, ñu xëy xëy rey bàyyi leen. Yooyu yëpp maanaam ay xeetu fay wax la. Fay wax moom am na lu te itam jëfewul, da ci am ñoo xam ne xanaa mu ne fi yàq moom mën naa ci lépp moo gën a gaaw defar yàq nit a gën a gaaw defar nit, maanaam lépp loo xam ne dafa jëm ci yàq rek dafa yomb.
Ndax yàq moom mooy li nga xam ne sax mën naa la ba doon jàng xam-xam tey nga xam ne yow sax amoo dara ci baatin wala dara, maanaam yàq moom bu la neexoon tey tey yow sax bu la neexoon tey tey suba suba nga dugg ci àll bi léegi léegi jàng lu ñuy yàqee. Lu ñuy yàqee moom dafa yomb. Waaw, fay wax mu du dara, fay wax mu lu yomb yomb am na nag, am na, waaye itam nit ki koy def war naa xam li ñuy fay lan la, parce que léeg-léeg nga fekk ñoo xam ne si li ñuy def man lislaam may lislaam joxu la toorment pour nga dem naan da nga cee fay wax yi. Man mi ngi mel ni ko sax ngay ñaan ci ay xeet yi yoo xam ne maam dafa kon ñu koy waxee, man du ma ñaan ci làmb, du ma ñaan ci politique, du ma ñaan ci, du ma liggéey nit, yëkkati gi ma wàcce kii yëpp du ma ko def. Man lépp lu dina nekkul amu ci yàq, amu ci defar.
Léegi am na loo xam ne si mbirum actualité la te méngoo na sax ak li ñuy waxtaane tey, fu ndax coow la lu mel ne mbirum Aliou Sall bi ñuy coow fan yi, waa BBC wax ci moom, bind ci moom ay milliards ak xeet yooyu, nit ñi di ci coow. Ndax coow lu mel ni nga xam ne àdduna bépp ci joti, Sénégal gépp di ko coow, ndax sëriñ mën na koo fay yamale fi coow li?
Xam nga loolu su ma ci waxee rek day mel ni kon damay topp yu mel noonu, te wax naa ni man Aliou Sall ak maanaam ka ko yilif laa yemale, muy Macky Sall. Man li ma amal njëriñ mooy ñoom ñu fi nekk. Wax naa ko ci élection yi jàll rek, ñu bari ñëw nañ sama kër, ñu bari bari bari. Man nee naa la am ñu sant Mbàkke sax ñoo xam ne ci dëkk bi lañ nekk, ñu jox leen fi xaalis bi, war nañ ma fi jox ma fi xaalis bu bari, parce que xam nañu man am naa mbooloo mu topp. Waaw, am naa mbooloo mu bari ci dëkk bi yëpp, Ndar ak fu ne am naa fa ay mbooloo yoo xam ne si su ma leen jógal ñu jóg. Léegi nag su ma waxee ci ni kooku mën nañu fay waxam wala day mel ni ko man damaa bëgg a fay waxam wala mel noonu, man wax naa léegi ni la man lu diine nekkul.
Waaw, man maa ko laaj.
Waaw, ah man de moom man mën nañu ko fay, dinaa la wax moom wax ju mënut a fay amut. Wax joo xam ni sëriñ mënu koo fay, sëriñ bu xam dara mënu ko fay amut. Xanaa kay da nga naan ndax la muy fay war na koo fay, parce que itam bu fekkee ni dëgg la nit ki dem jël xaalis réew mi jëfandikoo ko moom, maanaam ba pare bëgg a fay wax ji nag, man loolu du ma ko def moom. Xëy na am na sëriñ soo xam ne moom parce que ñoom xaalis lañu.
Coow lu mel ni àdduna bépp di ko mbamb, est-ce que yomb naa fay nag ci
Laa ilaaha illallaah, sëñ bi, ñaanal sëñ bi di demee nga yàlla amul, yàlla amul lu mënu, yàlla bind ñëpp di. Dama ne xam nga am lu gën a garaaw loolu. Am na ñoo xam ne si nekkuñ Sénégal, mosu leen teg bët sax, Europe lañ leen di jàpp tëj leen, Amérique tëj leen, maanaam nga def loo xam ne dañ leen di bàyyi, te pourtant maanaam ñu leen di bàyyi xamoo ci kenn. Xanaa loolu gën a
Liggéey fan nga koy jaarale? Xamoo turu ki ko jàpp, xamoo turu.
Sëñ bi ko maanaam ku yàlla bind ku ne bind na la biddiw. Waaw, di ngeen ñuy tudd maa wax li mën a jum, daa am loo xam ne mënoo ko leeral ci ay télé yooyu doon. Nee la ñaan mooy mbiru mooy yàlla, maanaam ñaan boo ci yéem rek xam nga ci koy yéem, ci yàlla ngay yéemu. Fu waaye nekk am xar sax boo ko mën a jàpp am xar, boo ko bëgg na def dara ba xar mi du yëngut, man am xar bi bu ko leen tey tegal ma ko nii, mën a def ci moom loo xam ne xar mi boo ko doon yëkkati fi suba maanaam du jóg. Waaw, mën naa ko def loo xam ne du jóg mukk ci àddunaam, du jóg fii ak dinduma ko du jóg. Maanaam amul lu nit amul loo xam ni lu yàlla bind ci kaw sol loo xam ne maanaam yàlla jëlaatu doomu aadama xamal ko ko, lenn képp la muy defar ak roo. Mais loolu yàlla xamal na ko ay doomu aadama yoo xam ne ah sëñ bi yow yonent yàlla Suleymaan lan la yoroon? Ah, yonent yàlla Suleymaan li doon def ngelaw léegi lépp ma leen yilifoon, yilif picc yeeg ñanaaw yeeg lu ne, maanaam mën naa àdduna yëpp la te yor woon dara lu maanaam ab jaar dong la yoroon. Yàlla nag day def yu mel noonu parce que bu bëggee xale boppam day jël ay nit def ci ñoom loo xam ni maanaam day yëm ñëpp. Waaye nag moom mi nga xam ne maanaam ci moom la ko def nag, moom man tam da koy jëlawaat suñu borom, xam ne lépp yàlla, ndax du yàgg-yàgg moom yàlla da maanaam dina la woon ni la man la, ndax da xëy day xëy xëy roccu loolu lépp jëlee la fi. Waaw, waaye wax ju daal li gën a gàtt mooy bu fekkee ni defu ko moom, bu fekkee defu ko moom te moom ñu ngi koy waxal, te loolu bu fekkee defu ko xam nga loolu day mën a yàq daram, ndax li nga xam ne bu dëgg itam maanaam am na njaboot, am na nangam nangam, mën na ko faylu. Bu fekkee dëgg la nag moom amul benn sëriñ boo xam ni lislaam sant na la nga di ko fay, dafa war a delloo ci xaalis boobu bu fekkee dëgg la.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dafa am coowul lu jóge ci làmmiñam, des fois da nga gis ñu ne ci télé yeeg rajo yi ñu wax benn wax boo xam ne Sénégal gépp dañ leen ciy xeeb, coow li jolli bu mujj rek am na ci ndaw su ci waxoon erreur ba yoon woolu ko ci sax ñu jot ko cee téye xeet yu mel noonu. Ndax yu mel noonu moom it sëriñ mën na cee liggéey?
Ay waaw, yooyu moom mën nañ cee liggéey parce que xam nga njuumte day am, doomu aadama yàlla ko bindee juum, amul kenn ko du juum. Nit ko bu juumee itam mu leer li mu juumee ni mën na ko jural adduna bu yàqu wala njabootam buñ génnee duñ siggi, mën na ko faylu. Waaw, na ko faylu, dara ci nekkut. Loolu ñaan lépp lu lislaam nangu def lu ko du dara. Lépp lu ñu tiñal wala lu ñu la waxal loo xam ne xam nga ni lii mën na yàq sa àdduna, am nga droit dem faylu ko.
Mais fay wax liggéey bi ci yan yoon nga ko mën a jaarale? Xam naa sax secret la, doo ko mën a leeral dëgg, mais nga junj ma ci tuuti rek. Mooy ci xalwa bi lay doon wala ci looy wird la wala bind la wala lan la ci pour nga fay coow?
Waaw, xam nga maanaam fay coow bari na ay façon yu bëree bëri am na, parce que da ci am yoo xam ne dafa jël lépp, am loo xam ne dafa jël lu yam, maanaam comme lay kattan ci nit ki Xam nga comme ki nga wax léegi Alioune Sall, comme ça koo xam ne mu àdduna bépp koy coow, kooku fa fay waxam il faut que maam xale ba da ci yem. Am ñoo xam ne moom seen fay wax du dara, maanaam comme li nga xam ne ko toog ci télé wax dara ñu commencé ko di yàq nangam nangam. Am na ci lu yomb loo xam ne da ngay jël mboob, ngay jël mboob mi ngay jël, am na yoo koy booleel, bind ci àll xànjar, teg ko ci kaw taal, dox ci lañ koy wax, fay ko. Léegi nag waaw nga taal, mais nag da ngay gas ba mu xóot, nga dugal leen ci, nga taal ko ba mu jëppét ba tàkk ba ci kaw rek nga suul ko. Doo dégg ci benn wala boo képp ku ci waxaat da nga dégg maanaam ku taxaw maanaam défendre kooku, maanaam loolu dootu amati kii daal. La leen gis fi nit ko da xam nga loolu bu bari ci Sénégal sax, léeg-léeg nga gis fi nit koo xam ne ñëpp koy taqal, ñu xëy xëy rek nga dégg ñëpp gënaat di ko weddi naan xam nga lii erreur la, waaw, parce que lii du yoon, parce que ñu bari ñu ngi wax nangam nangam te loolu maanaam demul noonu, xam nga loolu itam nangam nangam. En général yi mel noonu lay doon.
Garaaw, macha Allah. Sëñ Blaat, bëgg naa beneen point rek, xam naa waxtu bi sax mi ñuy dab, mooy ñi nga xam ne si dañuy xëccoo ay ndombal tànk, di xëccoo ay poste, di xëcc loo xam ne si buñ ci jotee rek mën na jur ay millions, affaire xeet yu mel noonu. Ndax loolu sëriñ mën na ci liggéeyal nit ba mu jot?
Xam nga nekk li muy xëcc comme lay kàttan ci li ma la waxoon rek, man ba léegi du ma génn li ma waxoon, maanaam li muy xëcc na fekk mu nekk loo xam ne diine.
Waaw, léegi bu fekkee bëgg na ci ab liggéey la rek, léeg-léeg da ngay gis nit koo xam si day nekk ab entrepreneur bu mag, xam nga, wala muy bëgg ay état jox ko ay chantier, xeet yu mel noonu, wala nit di yóotu loo xam ne si daal procès boo xam bu ci jotee, mais lépp ci wàllum liggéey lay doon, lu lew lay doon.
Ah, loolu moom bu dee loolu moom mën naa nekk. Ah, loolu kay suñ maanaam xam nga maanaam sëriñ si kat loolu da tax ñu toog fi, maanaam nit koo xam ni da nga am ay diplôme amoo liggéey. Ah, wala nga dem ci foo xam ne leer na moom fii war nga faa mën a amee liggéey boo xam ne mën nga cee tëdd teral sa njaboot ba pare, chaque jour boo dugg ci dara rek mu yàqu. Yu mel noonu moom maanaam am na sëriñ soo xam ne ba demee ci ñoom dañ lay yëkkati ci saasi moom, parce que am na ci yu gaaw sax yoo xam ne boo ko amee rek suñu borom moom maanaam Yàlla day def mu loo doon xëcc ci yu mel noonu rek moom. Am na ci loo xam ne moom xeetu ay sangat lay doon yoo xam ne da nga def nit mu taxaw fu kawe sangoo ko, parce que xëccoo dafa bari façon. Xam nga léegi xëccoo léeg-léegi nit ki day déposé ay kayitam fenn ngir wut liggéey, liggéey bu nekk liggéey boo xam ne maanaam lu bari ci mu ngi mel ni ko sa concours ENA yi mel noonu, xam ne maanaam ñu xam ne maanaam ñu bëree bare bare ko bëgg. Loolu dafa am solo itam boo ci def nga def ci lu kawe kawe. Am na ci yoo xam ne sax maanaam da ngay jël gileem rey ko da waaw am loo ci soxla, waaye nag lépp day dagan ndax day ànd ak ay kaamil nga bugg ci daara ñu jëfandikoo ko ci lu sell. Bu ko defee am na aaya yoo koy booleel, am ñu loo ciy bind, waaye nag doo jël dereti gileem wala dara di ko sangoo. Waaw, maanaam loolu da nga koy def rek. Waaw, gileem lépp mu secret la, li amut gileem lépp luy génn ci moom lu amul secret amut. Lépp luy génn ci moom rek, sawum gileem ak même gileem, lépp luy génn ci gileem rek. Ah waaw, am na secret yi bëri da cee nekk, parce que xam nga fi ni boo demee côté Ndar gii, booy dem Ndar da nga gis ci yoon bi ay gileem yu bëri yu taxawal ci àll bi, daanaka mën na ay junni junni gileem ñu naan naaree ko moom kenn moom ko. Waaw, ay liggéey yu ñu bàyyi la ci àll bi mu dem, am ñoo xam ne si dañ ciy liggéey jox ko mu lekk nga bàyyi ko mu dem.
Nag tey loolu yéeme na.
Kenn moom
Kon bari na gileem yooyu gis ci àll bi ñuy taxawaalu amuñu borom.
Ba ci ay nag sax biir Dakar ko gis nga nag yi taxawaalu ñu naan nag yi xam nga kii ak moom ak nangam, xam nga nag yi li ci gën a yéeme mooy nag woo xam ne yoo xam nga fu muy lekk xam nga fu muy naanee, te nag yi moo gën a suur sax nag yi nga xam ne dañ leen sàmm. Borom àll yi bari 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 boo reyeen ci nag yooyu benn nag rek ñu faatu. Waaw, yi nekk biir Dakar.
Mais loolu yan façon xam-xam la, ay fétiche la?
Waaw, am na ci yoo xam ne fétiche lay doon, ci ëpp moo lay doon, ci ëpp. Man dama koy xam, damay romb damay xam bu baax. Waaw, koy xam bu baax a baax a baax a baax.
Xam daal nga xam ne sa secret bépp ci nag wala ci gileem gi la doon nga wëttal ko ci.
Ah waaw, non, bu dee bu gileem bi moom dara ki nekkut boobu moom lislaam, waaw, parce que loola dara ki nekkut, maanaam ak yëkkati ko la ni ko xam ni xam nga léeg-léeg da nga léeg-léeg kilifa day nekk ci kër, maanaam ñëpp yëkkati ko, moom du yëkkati ko, mu suufee ñu koy xeeb du ko def lu ne, wala sa papa faatu wala dara nga war a ne nekk dara ñu xeex la yàq la wala yu mel noonu. Bari na ci kër kilifa yi yu bare bare ba kër kilifa yu mag yi di leen di dal. Waaw, loolu nag day am solo itam nga fexee dindi lii loolu nekk ci yow, wut itam lu lay yëkkati.
Bu si gileem googu da ciy am solo.
Waaw, boo ko defee kay soobee suñu borom moom da nga xam ne Yàlla am na. Waaw, moom koy gileem gu fu mu naanee ndox bu ne daañ la dégg.
Ci kaw.
Waaw, daañ la dégg de, incha Allah bu neex suñu borom.
Xam nga ñu ngi dégg nii dafa mel ne léegi daal xaalis boo ko amul dëgg pour nga ñaan nag day xaw a jafe parce que secret yooyu.
Ah waaw, mais xam nga kenn ku ne sa tolluwaay, xam nga am na ñoo xam ni maanaam yooyu yëkkati ko yooyu noonu ñoom amul lañ njëriñ parce que amooy taal bi mooy dara yow loolu loo doy lool.
Ah,
Wala nga nekk ci entreprise bu mag, peut-être loolu ñu ko soxla mooy ñu nekk ci ay liggéey. Waaw, nga xam ne yow leer na fi nga nekk nii, maanaam yaa ngi commencé yàqule, te leer ni la ñi lay yàq daf dañ lay jige, te maanaam amoo doole daal, maanaam ak ñoom xam nga ni ñoo la ëpp doole. Waaw, loolu boo nga soxla, parce que ñi koy soxla ñooñu noonu ma def jënd 100 giléem dara ci ñoom. Ah waaw, naar yaa ngi fi, naar yi ñëw fi, naar yi ñëw fi di ko liggéeylu di delluwaat. Naar yi dañ koy liggéeylu, dafa ñu dee. Dañuy liggéeylu yi, maanaam même ñi liggéey ci pétrole bi nii, ay Dubaay yi da nga léegi dañuy am problème bu leen wàcce wala dara, dañuy ñëw fi liggéeylu ko delluwaat. Man dama ko ci liggéey ñu bari, waaye dañ lay soxla sax pour ma dem, may man du ma déplacé wu. Man moom amoo jot bi may demee ay Dubaay ay nangam nangam. Dañ lay wax lu leen sax ñoo ma jox leen seet nangam nangam lu ne may la yaay ñëw rek, koo mën a doon yaay ñëw, waaw.
Sëñ Blaat, loolu am na solo. Tey moom def naa déggati naa loo xam ne si mosuma koo dégg. Léegi fi may tëjee rek mooy ñi nga xam ne si ay boromi daraja yooyu ngay wax noonu, ak nit ñi nga xam ne dañuy jiite mbooloo, léegi da ngay dem ba mu yàgg ñu yàqule, maanaam yàqule dikkal leen wala ñu daanu sax. Des fois day dem ba sax suñu mbokk musiciens yi da ciy am, nga gis nit koo xam ne da doon tolloon ay jamono ci digg ndëndam, jekk-jekk daanu, ndax kooku yëkkatiwaat ko dana yomb?
Ah man de bu dee musique moom ne Yàlla ma la waxoon rek, ay ku ci daanu, ku ci taxaw daanaka ñoo la yemale, sama yoon néewu ci. Am naa ci xarit na wax dëgg Yàlla, am na ci ñu baax ñoo xam ne wax dëgg tax sama nit ki lay xool, xoloon nit ki lay xool. Waaw, la may seq ak ñoom ci wàllum jëflante, ci wàllum saafonte, dama ko def ak ñoom, parce que nit bu la bëggee itam da nga koy bëgg, ndax ay doomu aadama lañ comme ñun, xamuñu kan moo gën ci suñu borom. Waaye daal li ëpp solo moom mooy moom nit koo mën a doon, moo xam musicien wala koo mën a doon ci àdduna, Sénégal gii moom ku fi nekk moom wéeru waay yaa ngi ci erreur. Kilifa yu mag yi am ay taalibe ñëpp leen sukul karaama sax dañuy am wéeruwaay, dañuy am ñoo xam ne si ay ruq yoo xam ne si ñooy duñ nelaw guddi, waaw, ngir ñoom. Waaw, fii nag am ñoo xam ne duñ ko bari na ñuy daal, da nga gis ñoo xam ne dañuy yor ay entreprise am xaalis, ñu gëmuñu affaire ñaan sax, dañuy dem nag ba affaire bi xëy xëy di daanu nag, ñu commencé daw nag dugg fu ne naan nangam nangam, fekk na yow maanaam affaire bi daanaka jekku nañ la ba pare daal. Sénégal dañoo mën a yàq. Sénégal moom boo bëggee dëgg-dëgg daanaka mën naa la turu jullit macha Allah am na fi lool, waaye daanaka mën naa la ci bari bari suwaale ci ñoom rek. Xoolal tey ba demee ci baar yi, jullit yi ñoo fay fees, boo di nii jullit yi ñoo fay fees, te pourtant ñi naan duñu ay jullit, maanaam yow da nga jullit nga kii ne du jullit rek, waaye daanaka maanaam ngeen bokk lu ngeen def, parce que yow li muy def lépp da nga koy def. Kon léegi kon suwaal la, da ngaa suwaale jullit nga rek, waaye yow doo jullit. Dafay bari. Moo tax tey it am na ñoo xam ne tey maanaam man xawma loolu lu ko waral, da nga gis ni koo xam ne da ngay bokk ni ndey ak baay sax, sëñ bi heure bu xëyee maanaam kese, maanaam yow moom sax avancé moom jaral na ko sax moom mu faatu moom bañ koo fekk. Man am la ma gis loo xam ne man a léegi nit day nit damay xoolal nit maanaam gis loo xam ne du ma ko ñemee wax, sama téeméer xel xalaatu ko sax, boo joxoon 50 milliards sax du ma ko wax ne ko lii lii, parce que du ma ko ñemee wax. Ay mbir yoo xam ne ni mu koy jigee ak lii ci xew bu doo ko ñemee wax.
Macha Allah. Laat waxtu bi dab nañu, xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo, bëggoon nañ gën a xuus sax.
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant suñu ñaari waajur, tey dénk ñëpp ñu fonk seen waajur. Waaw, nga demal waajur moom mën naa ne ko amut jër nga ñaan lu jër nga dem fenn. Waaw, ngërëm waajur nag nekkul da ngay am xaalis di leen jox wala dara, yéene la rek. Ba juddoo amoo ñàkk nga am nga ak yëpp di leen dig, di maanaam di gisante ak ñoom, di leen tàllal say loxo te toroxlu ci ñoom. Te itam lépp loo xam ne yaa ngi di ko wuti maam ngay am yaakaar yi boo ko jotee mën ko bokk ak ñoom. Te itam boo ko amee itam loo mën a def na nga fexe ba bokk ko ak ñoom. Képp ko def rek maanaam foo mën a dem ci sëriñ wala ko mën a doon ko xam dara, ñaanal la moom lu yomb la. Waaye boo ko amul nag daanaka mën nay la bari na fi ñu yàqu la ñu bari ñoo xam ne loolu rek moo leen ko yàqal. Waaw, ndax dañuy jàpp ni maanaam dañuy am ku leen liggéey, fekk liggéeyu leen, maanaam seen waajur la ñuy bàyyi ci àll ba nekk ci dëkk bi, ci dëkk yi di taxawaal, lu ñu am lekk ko foofu, nekk foofu di wareelu topp sax ndaw ñu am benn njëriñ. Ak ndaw yàggul, nit ki daal waajur yàggut ak ndaw yàggut, ndax bu fi ne boo xoolee ko laaj sa ñaari waajur kenn ki muy la dem na, waaw, wala ba ñaar ñëpp dem. Fexeel na bi ñu fi nekkee da nga nekk fi, fexeel ba nga góorgóorlu ci ñoom ba nga xam ne lu mu ndaw ndaw sax maanaam bis sax dinañ wax ni yow kat maanaam am nga sama ngërëm wala mën la am nga ci mën yéene sax. Waaw, loolu nañ koy bàyyi xel boo surtout lu jëm ci côté waajur. Ñu leen di siyaar bu baax, di ñaan suñu Borom defal leen saadatu daara yi, defal ñu ko barke Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.